Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Lii mooy àdduna. Ngeen man ngeen di xeex Azoura, ngeen di xeex, ngeen di Diaz, ngeen di xeex, ngeen di Diop Taïf, ngeen di xeex, ñeneen yeneen influenceurs yi ngeen di xeex ak influenceurs yi, ñeneen ñeneen xeex ñeneen ak ñeneen. Man amul problème. Bu ngeen yaakaar ne Azoura bu ñu ko joxee passeport mu dem wala nangam filmer oto bi nangam nangam, man soxla ma. Man su ma bëggoon tukki, su ma waa gàlla ñoo ma yóbbu ma tukki. Ñun suñu kër, sama man, ñun suñu kër ñëpp am nationalité française, ñëpp, macha Allah, Yàlla xeeb dolli. Xamul ku ma xamul téléphone, xamul appel fu mu jógewul tey. Suisse, Londres, États-Unis, maanaam Espagne, France, ñu maanaam amul dëkk bu ma xawut tey. Sénégal amul dëkk bu ma xawut, waxuma laa nag waa diaspora bi. Azoura waxal lan laay wax. Bi ngeen doon saagu suma ndey, yéen ñenn ñi bu doon saagu suma ndey, seetaan dañ doon saagu suma ndey, yéen patriote dañ doon saagu suma ndey, parce que damaa jénnee oto Jomaay bi ñu ko jox mooy son excellence. Ma ne li won pour ngeen pour suñu xol yi féex, mais ku nekk di ma woo di ma saaga ndey. Tey kii filmé na, xoolal moom filmé oto, dafa filmé oto, filmé son excellence, filmé première dame, filmé ak beneen ancien président Cheikh Mbacké Gadiaga bi nga xam ne maanaam moo doon saaga Ousmane Sonko ci plateau yi. Pourtant tey mu ngi jege mag, mu ngi jege Diomaye bi. Te ñun ñi nga xam ne maanaam bu fekkoon toqal ci biir Pastef, def nañ ko lu tuuti muy pepp karaw nii, def nañ ko ci biir lii, def nañ ko biir Pastef. Yéen ñee taxaw di ñett di ñu ŋàññi naan leen pousse leen fii naan jege ñun ngeen di xeex ñun. Ngeen ñun ngeen di xeex. Man xeexu leen ma de, barki Alxuraan, man xeexu leen ma. Ousmane Sonko jërëjëf, ay gor. Musuma la jege ngeen ma puusal fii, musuma la jege ngeen ma doxaleen nii, musuma la jege ngeen ma bul ma topp. Saa yoo génnee boo ma gisul sax, ah, même ba say garde corps, ah, dañ naan Azoura foo ne gan gaa ngi départ. Tey doom neex na ndayam ñaa xam ne du ma ko wax tous. Dafa dagg billet dem filmer ko, am accès. Moo xam dañ ko jox carte ou pas, moo xam jox carte ou pas. Mais tey ñu doon saaga Sonko ak ñu doon xas Diomaye ci plateau yi, tey ñoo jege tey son excellence. Parce que naafeq moo bëri ci biir nit ñi léegi, parce que naafeq mu ngi law ci biir Pastef, naafeq mu ngi law ci biir Pastef. Pastef dafa am seetal ñoo xam dañoo naafeq. Ba ngay filmer keroog oto bi, lu nekk wax ngeen ma ko: Assane, da nga xamadi, bul filmer lii, kii lii wóorul, waaw, pour les raisons de sécurité. Waaw, man les raisons de sécurité, kii son excellence nekk hôtel Azalaï, gendarmerie, ñetti pick-up gendarmerie garé, ñu wër, waa gendarmerie wër ko, waa GIGN wër ko, pour nga dem ci couloir am sax day métti. Ku nekk di ma woo di ma saaga ndey. Waa diaspora bi, ñeen ñi d'entre vous ngeen may oo di ma xas. Tey j'ai eu raison. Man da ngeen may xeex, mais benn tale yóbbu leen ko, bu demee au moins moom mu sinap wala mu vidéo. Mais déedéet, du ngeen ko def de, naan ko noonu bu ñu ko yóbbee daf ñuy nangam, déedéet. Te pourtant tey ñi nga xam ne man tey ñoo sonn si combat bi tey jii nii, bu ñu doon jege tey son excellence, ngeen saaga seen ndey, ñoom ngeen di xeex tey. Te ñi nga xam ne maanaam ñoo sonnoon démb, ñun ngeen di xeex ñun. Ndax lan? Bañ ñu jege, bañ ñu, ñun waxuñu kenn bu vidéo kenn moomu ko, mais ngeen joñ suñ cër, doon suñ gëdd, respecté ñu. Loolu mooy dëgg. Di nga say nit yi démb yi di nga bul leen doon xeexal pour nga falu, da nga leen respecté. Nañ dem. Tey laa wax vendredi, barki Alxuraan kan bët du ko sobe, bët du ko sobe. Parti bii bët du ko sobe. Xamul tax wax leen loolu, parce que dafa bëri ay naafeq yoo xam ne maanaam pour ñu wax dëgg mooy problème bi. Waaye gàcca ngalaama, gàcca ngalaama. Man musuma ànd ak Ousmane Sonko mu ne ma pusal fii, musuma ànd ak laa la wax maanaam Sonko mu génn dem feneen premier ministre mu ne ma bul ma topp, musuma am, musuma def vidéo mu ne bul ma vidéo ti. Waaye tey neex na bu ñu ñëpp ñëw non, nañ écarté Azoura, nañ écarté Bentalib, nañ écarté Diaz, nañ écarté Diop Taïf, nañ écarté Lamine Darou, nañ attaqué Ndiaye Touba, nañ attaqué maanaam Mouna, nañ écarté ñoom Mame Diarra, nañ attaqué ñeneen ñeneen ñeneen, tant d'autres. Ku nekk jël téléphone di ma oo téléphone naan non Azoura waxal si ñaaxarañ loolu, lu ma siy wax dara, tous laa dul wax.
Comme ñu da ngeen ñu soxore, ñun ñi nga xam ne maanaam ñoo ci biir parti bi démb doon tey, depuis 2015 ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak Diomaye son excellence di ko xeexal. Ñun mun leen ñu utal accès ñun pour ñu dem jege wala ñu def leneen, duñ ci def dara. Man tey maa ngi woon Touba, ma nekk suma moroomu détenu politique yi ñu leen di sargal, moom ma gënal 10 000 may wax ay détails. Naa fekk moo baaxul. Di nga xol bu naa fekk doo gudd fan, xol bu naa fekk doo gudd fan. Lu leer laa leen tegal nii. Man maga ma yar, man ay maga ma yar, man suma maam moo ma yar. Man li may am maa ngi koy am. Man xool li may am maa ngi koy am, du ma si oo kenn naan ko lii laa bëgg ak lii laa mu ko mu xamee ku ma war a woo. Man suma papa laay woo, muy Ousmane Sonko. Moom kenn ku ma war a waxal, Sonko laay waxal. Man fu Sonko dem tey, balaa jënt bay fee ma fekk ko fa. Man Sonko suma bakkan bi laa ko jox. Assane waxal lu tax muy jege kii. Façon jigéen bu nekk woon ma, façon nit ku nekk woon suma télé, woonu ma tey suma téléphone bi. Assane, lu tax muy filmer oto bi? Lu tax muy filmer? Yéen daal du ngeen arrêté kii, arrêté leen ñaa xarañ loo lu ma si arrêté. Ah, arrêté wu ma, du man maa war a def loolu. Parce que bi ngeen di bàyyi diw muy saaga Ousmane Sonko dem ci plateau yi, tey moo taxaw ànd ak Diomaye di ko di fon loxo mi am accès nag te kenn wax ko dara. Le protocole a vu tout, parce que le consulat mooy organisé, parce que bu nekk consulat mooy organisé, ñi ne si consulat amul kenn ku ci changé. Ngeen bëgg ne man ma si wax xale bu ndaw tuuti, xale bu owul, amul kilifa bu ma owul. Barki alquranu karim. Non Azoura, am nga dëgg suñ kaw. Non, du question dëgg. Li ma doon def, dama ko def avec plaisir, parce que ànd naa ay nit ñu gagné, du man rek, mais am na ay tant d'autres personnes yu bëggoon def loolu. Ma ne xaama génne oto bi filmer ko pour wan leen, pour image bi rafet seen bët yi. Mais da ngeen saako suma ndey, da ngeen saako suma baay, naan non bu naan ku nekk na dem. Waaw, tey jii de panel yi foo dugg mu ngi xar, foo dugg mu ngi xar. Non, lii du yoon. Barke alxuraan, man da ngeen ma doon xeex, man di ma saaga ndey. Certains d'entre vous ñu nekk ci, certains d'entre vous laa la wax, dañu ma doon woo di ma saaga ndey, ñoo xam ne dañoo jege, ñoo xam ne maanaam dañoo ne si biir parti bi di ma woo, di ma amul lu ñu ma waxul. Kii nañ ko écarté. Yenn boy yi nekk bi, parce que amul lu ñu ma waxul di ma attaqué. Man faalewu ma leen de. Barke alxuraan, barke lësi, xofu ma leen sax. Bu ngeen gis suma bët yi ba du ragal la, ngeen wax ma ko. Bu ngeen gis suma bët yi bu du ragal wala bu dul naa fekk rek, yéen ngeen wax ma ko quoi. Musuma ànd ak Ousmane Sonko mu ne ma bul ma filmer. Musuma ànd ak son excellence oto mu ne bul ma filmer. Musul am. Mais dafa am ñoo xam ne maanaam dañuy bëgg a écarter loolu. Lan moo tax yóbbu leen benn tali? Lan moo tax yóbbu leen Diallo? Mais man bu ngeen ma yóbbu parce que da ngeen may xeex, mais ngeen yóbbu Diallo wala ngeen yóbbu benn tali. Mais da ngeen préféré xeex ñun ñooñu ñëpp. Ah, xeex ko de pour keneen jëriñoo ko. Nañ ko na ko keneen jëriñoo, bu na ko lekk, na lekk wër sa gëm. Où est le problème? Ñun da ngeen ñu xeex ba leen ñu toog suñu kuul, suñu fuñ suñu ruq kuul, suñu kuul, ñu leen ñu lem suñu ngeen ba mu noonu ñu toog ci jàmm. Waaw, man kenn mënu tax ma naan ma laa joo yéen. Non, du ngeen du yéen fu ni nii. Man dama leen xam ne ak ma leen xam leen, ma lay jàng léegi. Su ma xëyee page laay tëjji di leen lire benn par benn mu si wax, parce que man da ngeen yaakaar man ngeen xeexu leen ma. Mais bu fekkee benn fan la sax, man def naa ko, def naa ko. Bu fekkee benn fan la, am naa lu ma apporté biir Pastef. Bu fekkee benn fan la, am na lu ma apporté Pastef. Mais tey man ngeen di xeex man,